Malika, borom Badiana la. Papa Ndiaye, champion baa ngi noonu di waajal ci si ni borom Badiana. Papa Ndiaye, champion baa ngi noonu di sangu. Général bu Malika, fi mu toll nii gars yi namoon nañ ko, public bi namoon nañ ko. Papa Ndiaye mu demoon Casamance bërë ji, waaye ñib si na. Daa miite woon wala daa changé woon dëkkuwaay. Général la ngay waaj. Papa Ndiaye di def ay débat débam. Waaw, si la bokku de. Waaw, bu la gars yi yàkkamti. Général bu Malika, Kaw Gourdin. Waaw, Kaw Gourdin, général. Général dafa yàkkamti wala yaram bi daa tàng. Kaw Gourdin ak général, Papa Ndiaye. Wala Kaw Gourdin moo finalu, général moo war a bëre. Waaye général ak Franc ñoo war a def, général Franc ñoo war a def final poids lourd. Papa Ndiaye, général a ngi noonu di wuyu téléphone. Général a ngi noonu di wuyu téléphone. Acca, gaa yaa ngi koy naan na gaaw. Gaa yi nee nañ ko na bar. Waaw, jëlal sa temps rek. Butéeli si la bokk, xar nga fuufay si la bokk, parce que ëpp ngaa dem fere si xaalis ba pare ñëw te laaloo ko. Général bu Malika, waaye Franc nga ca biir di ko xaar. Waaw, mu ngi def ay débat débam. Papa Ndiaye, général bu Malika moo ngi noonu, borom Badiana ak Malika mook Émile François Gomis ñoo war a sëgg final, Pap. Ay ca boy Malika ngi noonu, Papa Ndiaye di ko encouragé, di ko yokku courage. Boyam yaa ngi waa, gis nga mafia bi, mafia baa ngi ci ginnaaw di ko encouragé. Xoolal ma ki toog cumikaay, mu nga wekkoog ay sengoram, wekkoo bagage yi, yore téléphone ba di woote. Borom Badiana, Papa Ndiaye ma ngay saraxe ndox. Ay ca dawsil final be des yëpp jàmm. Ay ca général la ngi noonu, Papa Ndiaye pare na, ne ko ci pare na, pare na, Pap. Ay ca waa axlu lamba ngi nii, jëlal ma kii gaaw. Waa axlu lamba ngi nii, ziaral ma kii, Pap.
Waaw, mais.
Ancien gloire la.
Waaw, mais non, waa ancien gloire.
Grand assurance.
Bàyyi li ngay def.
Maa ngi lay ziar.
Bàyyi li ngay def.
Bàyyi leen tooñ. Si loo ne?
Sant Yàlla.
Noo gisee final bi?
Waaw, final bu neex la.
Ñaari am ñaari ponkal la de.
Waaw, ñaari ponkal la.
Ñaari bëre.
Ñaar ñëpp ay athlète lañ. Parce que général dafa compétir. Moo tax li mu yor moo ko moom. Te kële dafa wàññi poids ren parce que dafa li mu liggéey dafa baax. Athlète la. Fu waay nekk mun na la faa fekk. Mais final bu neex la.
Final bu neex la.
Que le
Alpha Ly.
Eh, sama copain Final bi neex rek parce que ñaar la ñoo xamante ni dañoo war a confirmer, parce que tamit ginnaaw bi fi Reug Reug jógee, dañu naan deuxième bi amagul.
Noo gisee final?
Léegi nag, comme que ñoom ñaar la ñuy natable, dañu naan nag deuxième bi war naa génn si ñoom ñaar. Ku ci daan rek yow yaay deuxième bi. Loolu kese.
Daan yaay deuxième bi.
Ku ci daan yaay deuxième bi.
Kon maa ngi lay naan asi.
Macha Allah, léegi léegi.
Acca léegi léegi. Acca Papa Ndiaye, gis nga ñooñu. Waaw. Acca ñaari mbër yaa ngi noonu, Papa Ndiaye, si digg géew bi di waajal. Général bu Malika ak Émile François Gomis. Final bu nar a neex, Fadel. Ñaari ponkal la de.
Te it Boucar, lii ñëpp njort woon nañu ko. Biñ gisee général ñëw, Franc ñëw, ñu bari ci amateur lamb yi njort woon nañu ñoo war a finalu.
Ñoo moo taxit ñu ngi koy finalu.
Moo taxit final noonu, waaye nan bàyyi xel Kaw Gourdin.
Jàmbaar la.
Xale la boo xam yaakaar naa ne mi ngi wan ay preuve am.
Mais ki ko yor, ki ko yor.
Day ndaanaan.
Tombe seen.
Ey, kooku tombe.
Bëri na fi ay champion.
Loo wax mu ne tombe seen.
Bëri na fi ak ay champion.
Loo wax mu ne tombe seen.
Def na carrière ci lamb.
Nan ko bàyyi xel.
Dinañ ko seeti. Aca Kaw Gourdin, waaw, di ko féliciter rek, moo jël poids léger bi. Ay ca waaye Émile François Gomis, mbaru Paul Ndiaye bi. Waaw, moom lay faral, mbokku Ndiagom la, moo tax mu koy faral. Mbaru Edouard Dim la jox bi moom Franc. Wala ma ne mbaru Cheikh Ndaw bi rek. Depuis Sandaga day bëgg Franc, day bëgg waa Parcelle, day représenter Parcelle. Émile François Gomis ak général bu Malika. Général Franc, ñoom ñaar ku ne ngi def say débat déb. Émile François Gomis. Waaw, 22h56 moo jot, Papa Ndiaye. Émile François Gomis. Waaw, 22h56 moo jot. Émile François Gomis ak général bu Malika. Franc daa mel ni ne pare na.
Franc, Général. Papa Général am na lu mu koy joxoñ Papa Ndiaye. Ay Papa Ndiaye, lii lan la nii? Lii lan la nii? Général Malika ngi def ay dernier débat débam, ma ngi koy ëpp. Way tan wantaay la bu am ay safe. Général bu Malika, Papa Ndiaye ngi def ay débat débam. Waaw, si la bokk nag. Waajtaay bi yàgg na. Combat choc la.
Bu mag, combat choc la. Seen combat arène presque taxawoon na bu arène bi. Waaw, presque taxawoon na.
Mais loo gis nii?
Ku ëpp fulla daan.
Ku gën a bëgg combat.
Ku gën a bëgg combat bi. Combat Franc daal fulla koy daan.
Mel ni nag ñoom ñaar li ñuy daje si géew bëriwul.
Non, man de mosuma ko fekkee. Mas nga ko fekkee yow? C'est la première fois kon.
Kon dina neex
de. Bi mooy leeral arène bi, bi mooy leeral bu arène bi.
Mooy leeral bu arène.
Waaw, loolu.
Waaw, loolu leer na ba pare, loolu la Lamine Lutte TV wax. Général bu Malika. Général bu Malika. Final baa ngi noonu. Présentation baa ngi noonu, Papa Ndiaye, diggante Émile François Gomis. Ay ca Pape, ñaari mbër yaa ngi noonu, Papa Ndiaye, final. Arbitre baa ngi waaj a sifflé. Waaw, Zambala, Général bu Malika moo ko fi éliminé demi-finale. Zambala, Général Malika moo ko daan demi-finale, Papa Ndiaye. Waaye te combat baa ngi noonu. Mbayang Lum yëkkati na Yaya ko ndeg waa woyu final la. Général bu Malika ak Émile François Gomis. Arbitre baa ngi waaj a sifflé. Général bu Malika, Émile François Gomis, Papa Ndiaye. Final poids lourd. Général bu Malika, Émile François Gomis. Combat baa ngi noonu. Waaye di nuyu waa diaspora bi rek. Ku si mel ne Ngor Seban borom mar depuis Espagne, Baye Saliou Ka depuis Espagne, Yoro Kanté depuis Bilbao, ah wala depuis Angleterre léegi rek, Baye Saliou kenn du yow. Ay ca arbitre sifflé na diggante Général bu Malika ak Émile François Gomis. Léegi seen nga ne la ci kaw sama waaji. Waaye Mame Waly Sène sama waaji Fakman ñëw na seetaan si Général bu Malika ak Émile François Gomis. Lamine nee na ko ëpp fula yaay daan. Général bu Malika, Émile François Gomis. Arbitre sifflé na.
Eh Boucar, lamb ji suba la, Boucar Ndour.
Suba la.
Lamb ji suba la, waaye lamb ngi nii, Boucar. Lamb ji doy waar a ngi nii. Sol na ko.
Général daa mën plaqué.
Daa mën plaqué te Franc ko bëgg a daan, ku ko bëgg a daan da ngay bëre ak moom ci ay tànkam.
Bëre ak moom si ay tànk.
Waaw.
Waaye Général daal al amin Franc am na ngemb, waaye Général jàppul fu
Da koy dëbb sol laali.
Général jàppul fu dëgër. Franc, Émile François Gomis. Waaye Général Lamine daa mën a tànk, dafa mën a mbotti moom tànk.
Kan, Franc?
Général daa mën tànk.
Daa mën mbotti.
Mën a mbotti.
Mais problème bi mooy Franc bu tafoo ci sa wet da lay jéem a wër ndombo. Loolu mooy wax bi.
Général am na ngemb. Franc am na ngemb. Ay ca combat baa ngi noonu, Cissé nga borom lat menge. Séeri teni.
Bébé Diène, Bébé Diène, bul ko fàtte ñaanal.
Waaw, Bébé Diène Lamine, yàlla na ko Yàlla génnee fi mu nekk, lamb soxla na ko. Yàlla na ko Yàlla génnee moom Bébé Diène. Miinoon nañ ko fii. Franc ak Général bu Malika. Kii jóge Malika, kii jóge Parcelles.
Sama ndigg li mooy metti.
Lamine, sa ndigg warul métti de, Lamine.
Dama def faux pas keroog ci escalier.
Waxoo jàmm de. Ay ca Franc ak Général bu Malika. Li nga wax rek, ku gën a bëgg combat bi rek, Lamine.
Kese Franc.
Ku mu gën a jaral rek.
Fu lay daan Franc de.
Fulla ak fayda.
Maa la ko wax.
Waaye Général mi, il est déterminé, Lamine.
Non, da cee nekk.
Casamance la jóge.
Dafa amoon combat dégg.
Dafa amoon combat ba.
Nommé nommé.
Waaw, combat nommé.
Moom daal day liggéey fowul.
Moom daal mu ngi liggéey, Lamine. Général bu Malika, Émile François Gomis, mbaru Paul Ndiaye bi. Combat bu neex a ngi noonu.
Combat choc la. Modou Sène borom Mbele Ngij, bëgg naa la. Maam Waly borom Ñaaxaar, Ablaye Sarr du ma la mën a fàtte. Di nuyu waa Ñaaxaar yëpp, waa Jaxaaw Siin kenn du leen fàtte. Pa Jibi Sarr depuis Fadia, sama waay la, Jaas du ma la fàtte. Waaye Baba John, grand Baba, maa ngi lay bëggee. Aca, Franc jël na tànk ba, Général da koy mbotti wala? Franc jël na tànk ba, Général da koy mbotti wala? Tegal 16 wala lan? Jëm na ko plaqué mu mooy. Nee naa la Général daa male tànk.
Daw na, daw na.
Franc daw na jël.
Daw na mbot bi. Waaw.
Wala da koy sugal wala da koy tegal 16. Oh, Franc, Général, Franc ak Général da koy war, takk na ko, rëpp nañ, takk na ko, Franc takk na ko, da koy daan, da koy daan. Franc ak Général wër ndombo, Franc wër na ko ndombo, Franc wër na Général ndombo. Général mbaa di nga ci génn? Général penalty wu lamb la. Franc wër na ko ndombo, Général bañ na. Franc ak Général mu ngi koy tar, ma ngay bañ. Franc ak Général, Franc, Général bu Malika, ña nga ca diggi géew ba. Papa Ndiaye ma ngi koy tër, ma ngay bañ. Franc ak Général, penalty wu lamb la. Waaw, penalty. Franc wër na ko ndombo. Franc, Général bu Malika, ñaari mbër yaa nga ca. Oh, Papa Ndiaye, Général fi la Franc yegg sori na, ba dina ci génn. Général ak Franc, mbagg ba laal na suuf wala arbitre? Waaw, mbagg ba laal na suuf. Oh, Émile François Gomis daan na ko. Franc daan na Général, Papa Ndiaye. Franc daan na ko, fair play. Waaw, fair play la ndeysaan. Waaw, lamb la, sport la rek. Yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay. Oh, combat ba ndeysaan jeex na.
Pâques à tous. Waaw.
Ngeen ñëw jëlaat.
Waaw, gis nga de yàlla.
Ngeen daanu, ngeen ñëw tey ngeen ñëw.
Waaw, gis nga histoire moo demee noonu.
Loo si wax?
Non, sant yàlla rek. Sant yàlla, waaw.
Bëgg naa la.
Waaw, ñoo for bu.
Joyeux Pâques.
Oui, merci à toi.
Ni la ko gars yi
Teel ndox, teel ndox mi ah.
Ni la ko gars yi souhaité yëpp, ñëpp nan.
Waaw, merci beaucoup, xam nga.
Tey nga ñëw jëlaat.
Di leen wax aussi, xam nga, yàlla ñu ko fekkee ay at yu bëree bëri, parce que àdduna ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Xam nga, fii lu rafet rek moo fi xaj, lu ñaaw xaju fi. Ñun ñëpp on est ensemble, di ñaanal ñëpp jàmm, Boucar.
Looy wax say supporter?
Waaw, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, parce que ku lay bëggee amoo fayam. Keroog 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 damaa ñàkk.
Ñu am lu leen métti.
Waaw, mais sport noonu la. Ñàkk naa keroog, tey am naa. Waaw, yàlla na ñëpp am jàmm daal.
Rendez-vous bi kañ?
Waaw, ba fan yi rek incha allah.
Da nga ñuy invité si ngalaay wala invité woo ñu reer?
Ah.
Da ngay invité Lutte TV reer.
Ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen.
Ay ca jaajëf.